Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, fi ñu tolloon ci fàttalante mooy bëgg rekk kenn ku nekk gën a góor-góorlu ci boppam. Dana am solo lool kenn ku nekk gën a góorgóorlu ci boppam, di defal sa bopp ay dog ngir ëllëg, boole kook di fàttaliku sa bokki jullit sa kemtalaayal kàttan. Am na ci ñaan yoo xam ne sun borom du ko delloo, te mooy ñaan goo xam ne dangaa toog ci wéetaay, sa xel nekk ci sa mbokkum jullit, nga ñaanal ko, moo xam kuy dund la, moo xam ku fi nekkul, ndax loolu Yàlla dong nga tax, dara ci ngistal niwu ci. Jataay yii nuy am muy neen, waxtu nga sëgg ko ci portable, ñaari waxtu am na lu ko gën, loo xam ne mën nga caa fàggu yiiwu àdduna ak àllaaxira. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa doon yee ci nu xamal ni nu genn nokki moo gën a foor urusu ngalam, genn nokki gu doomu aadama di nokki. Te noo yooyu yi nag daa am ab lim buñ la ci jox boo xamante ni genn gu génn du duggaat. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bis yi dinu romb, talaatay tey jii di la 7 mai fii ci Madina, ñuy fàttali ko way dawli, talaata jii du dellusiwaat ci àdduna, janeen talaataay ñëwaat. Yooyu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu mooy tax waxtu wu ci nekk nga góor-góorlu ci nga sëf ko ba mu diis ak jaamu Yàlla. Bis bu ci nekk nga góorgóorlu ba bis bi fees dell ak aw yiw, weer wu ne, at mu ne, dana tax diir bi nga fi ne mu yàgg ak mu yàggadi, soo demee doo ko rëccu. Lu mat a bàyyi xel la, te bàyyi xel bu baax a baax seytaane dañuy nax rek, te mel ni nax yi nun mënuñu cee yeewu. Daf ni gëmloo yu taxawut, day def ci suñ xel yi ay lay yoo xam ne dañ ciy sukkandiku te benn lay wéru ci. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, te loolu lépp ak mën a yàqam. Mbokk yi, saytaane suñ digg ak moom du neex mukk ci àdduna, ndax yéene wunu dara ci aw yiw. Lu nu mën a am ci yiw, lu mu tuuti tuuti, saytaane xeebu ko, yéene wunu ko. Dana fexe ba ñàkk ko, dana fexe ba ñàkk ko. Dëgg la, danañ sonn ci lu baax, waaye lu baax yooyu yi ñuy sonn, seytaane day fexe ba ñàkk ko, ñàkk ko. Sëñ Mouhamed daana ko wax, daana def wax ni def lu baax yomb na, waaye amub yoo la jafe, ndax day yàqu. Dam koy wax, da caa jël exemple ni mën ngaa defal nit lu baax, waaye yool moo koy digal ni ko xasal diw, wax ko lu bon. Nee na kooko daat lay xas, nga dégg ko, nga ni man mi ma bàyyi baax na, man defaloon naa ko naa ma naa ma. Nee na loolu nga ko defaloon yàqu na. Te nee na xëy na sax booba du moom, waaye yool ci boppam moo jafe. Saytaane ca laxasu, fexe ba romb la, sàgg na la, bañ la nuyu, wala fexe ba dara dox seen diggante, nga fàttali ko la nga ko defaloon ba pare jëri ko, mu yàqu. Seytaane daa fekk kuy nelaw ci taatu miir, waaye miir bi dafa daar bay bëgg a daanu. Ne seytaane soppali ku jëmmi doomu aadama, yee ko ni ko jógal fii balaa miir bee daanu ci sa kaw. Kooku bi mu yewwoo gis miir bi ni mel, te ki ko wax yor jëmmi doomu aadama, mu dab ko doon ko sant ndax jëf ju baax ji mu def. Ne bi mu waxee ba pare, seytaane dañu ko: "Mbaadu dangaa defoon aw yiw laa ci jublu?" Mu ni ko: "Ah waaw, li nga def de, wax dëgg Yàlla, jëf ju rafet la." Mu ni ko: "Déedéet, damaa xam ne bu miir bi daggee daanu sa kaw, boo dee da ngay dem àjjana. Loolu laa la yéenewut, ma bëgg nga génn taatu miir bi." Te jëf ji noobal na leen, fekk koo xam ne fi mu ne mën na fee loro, ndax bu fi deewoon sayit lay doon.
Ndax deeg accident la, deeg bettaange la. Ñu gën a bàyyi xel xeeti fidaawu yi gaay yu baax yi sun borom yenke leen ko, ñu yenke ko njaboot gi. Léeg-léeg na nga tudd cib lim, gis ku ko rëy lu lool, naa la lool moom mënuma koo toog ndax mën naa koo def ay pàcc. Te léeg-léeg mu yor appareil am toog kat def ci lu ëpp temps bi nga xamante bu yoroon kurusam du ca def xaaj ba. Te bu nee ci appareil bi day gën a teewlu bu yoroon kurusam baa mu yorub téereem. Fi mu toll nii bu ñu yoree appareil yi la ñuy gën a teewlu buñ kàbbaree di julli. Seetlu ko bu baax a baax. Gis nga booy julli ci biir mbooloo mi, fi mu toll nii fu mbooloo mi toll ci waxtaan xam nga ko. Boo sëlmalee rek mën ngaa dabe, jëlu nga naan gaa yi fu ngeen toll, dara ëmp la ci. Waaye fi mu toll nii boo xasee yor sa appareil bi ne ci biir di connecté, fi mu toll nii gaa yi li ñuy wax déggatoo ci dara. Léeg-léeg ñuy wax ak yow sax nga naan ah, fekk wax ji lépp rëcc na la. Mooy teewlu gi la fexe seytaane fexe ba yàqu ko. Bu ko defee itam nu gën a bàyyi xel bokk yooyee dem. Gis nga bii ñu leen mujjee gis, ñu dugg ci seen kër yu mujj yooyee, loolu xamante ci ñoom ngént la wala rafet njort. Waaye li ciy leer moom fi mu doon nii bëreetul. Su fekkee am na ñu ko Yàlla xam looy nga xam ne leer na nàññ ci ñoom, wax loo wuñ leen. Ñun ñi demale ko fekkale rek nag ñoo ciy def. Te li ci ëpp ay gént lay doon. Dama gént gis diw nin ma nangam, dama gént nangam. Te Seebla daan wax ni gént moom bu fekkoon dana wax dëgg bëccëg lay dox, waaye guddi rek lay dox. Fekk am koy wax naa ko dama gént gaynde dama dàq. Seeblaat ni ko loolu jërut tiit, ba nga yeewoo nga mucc. Waaye mat naa bàyyi xel. Bu ko defee nag foofa tëraay ba daa yàgg, ndax ña demoon ba léegi ñoo nga tëdd di nége. Mat nañoo bàyyi xel ca seen tëraay boobee, kenn xamagut kañ la jëm, ndax nun daanu leen fa fekki. Li fekk yaa ngi gis doomu aadama muy waaxu ci kaw suuf, xamal ni bis penc taxawagul. Te li fekk bis penc taxawagul nag, kenn xamagut fooy mujj. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni bul jàpp ni kenn la man, li fekk romb la waaxu dugg àjjana. Yow góorgóorlu rek ci jaamu Yàlla bu baax, bañ a yàccaaral ci jaamu Yàlla, ndax ñii ñu àndal jaamu Yàlla gu rëy gii ñu teggoo seen bopp tax. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Daa mbokk yu toogoon ci jataayub Sëriñ Cheikh di waxtaan, ka ca mag ci ñoom ni Sëriñ Cheikh, nun day sunum xel dal na, sunu yaakaar feddliku na, ndax ànd gin ànd ak yow. Da ko fekk soonu, waaye daa jóg diju ni leen jaamu ji leen Yàlla, jaamu lu ma leen Yàlla, saa bopp lay jaamul Yàlla. Kooko yuuxu yuuxu ba fu baatam yem. Sëñ Cheikh bàyyi ko ba yuuxu gi dal. Sëñ Cheikh ne ko lii ma la wax loolu du ci solution, yuuxu du ci solution. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Da ngay gis ñu dem ci sunu armeel yi benn waay boo xam ne du kenn, ni la teg nañ ko ci loxoy diw, ngay yuuxu. Yow looy yuuxu? Waa ji moom wóor nañ la moom xamut loo xamut, wax ju neex rek lay wax, waaye wóor nañ la moom lu mu wax lu dul jébbal nañ ko boromam waxut dëgg. Te mat naa bàyyi xel bu baax, ndax bañ tàmbalee rob yàgg na de, waaye ñu néew a néew ngay dégg ci murit yi nga gis ñun la diw bañ koy rob diw sàngam teew na ci. Ñu néew. Dama xamul sunuy bët a neexut wala dana amut basira, waaye ñu néew a néew lañu.
Noonu yi mu néewee nag dalay wan ni la du lu yomb. Ba kuñ joo ci biir bàmmeel rek ne la sëñ bi nangu na ko. Te ki la koy wax moom yàgg mooma ci yam, biñ ko xëppee suuf la ci noppee xam dara. Kon li nu war a def mooy góor-góorlu ci jaamu Yàlla suñ kemtalaayal kàttan. Te rafet njort nag, ab jullit moom rafet njort rek la war a def. Du ñaaw njort benn yoon, waaye na fekk lim man moo di ko def. Ndax foofu taxawaay ba yàgg na, te fii lañ koy lijjante. Séddalem téere ya mooy fii lañ doon fexe ba sa téere boobu mën ngaa bokk ca ñay laajte sax siraat suñ borom da ko bàyyi wala déet, ndax jéggin wu gaaw. Yal na suñ borom boole. Waaye daal nanu dollee góorgóorlu ci suñ kemtalaayal kàttan, ci sellal suñ diggante ak suñ borom. Li nu Yàlla sant ci jëf ñu sellal ko, li ñuy séq ci suñu diggante ñu di ko leeral, te moytonte suñu biir. Rawatina nag bokki soxna yi, gëlees na leen a farlu ci jaamu Yàlla. Dama xamul nag ba xam dañ leen a déey lu nu déeyut nun, ndax bari na yu ñuy def te duñ ko yëgal seen yaram. Dama yaakaar nag li ñu dul dem ci armeel yaa tax, waaye bés buñ fekkoon rob, yaakaar naa buñ del siwaatee daañu ñu cocc. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni bu ëllëgee yomal xiyaam li dem ci jigéen ñi ci àjjana lu néew la. Demoon na ba misaal ko ni mi ngi mel ni déem goo xamante ni daa meññ ba bay suut, ñu wutub tax def ko ca ron déem ga, jox la yat ni la bàccal, lay dugg ca biir tax ba ci déem ne ëllëg yomal xiyaam li dem àjjana ci jigéen noonu lay toll. Loolu nag jar na fedd liwaat sag laxasaay, gën a góorgóorlu. Yow lim ba lum néew néew fexeel ba bokk ci. Góorgóorlu képp moo cay tax a bokk. Waaye lu ñu wax nga ni garawut, gaa yee ko ñàngal, waaye sun borom ku bari yërmaane la. Sadidul iqab si tawlu. Yàlla ku tar mbugal. Fi mu doon ni loo fi gis ci àdduna rek ak lu mu mi niru niru lu metti, kenn defu ko, Yàlla ko def. Noonu la bare yërmaane nag. Waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bis yi daal, bis yi loolu dong lay jariñ, mooy bésub jàngat la. Ñi ma àndaloon teñ dem anoñu, sa xel laaj la: waaw, ñooñu fi mu doon nii ci luñ ne, loo yaakaar ni ca lañ ne, loo yaakaar ni mooy solution foofa, yow lu ci doon sa pexe fii? Waaye les ale rek, lu ñëw nga ni garawut, lu ñëw nga ni garawut, ba ni sërëx ci biir bàmmeel, da nga rëccu loo doon jaare àdduna de. Foofee nit taxaw ni: yaa laytanii kuntu turaba, aka neexoon ma doon suuf, sun borom jëri ma ma dem. Ay jëf rekk ko waral. Te Yàlla nee na duma tooñ sama benn jaam. Dem ba ni sax tooñ sax dama ko araamal sama bopp, te noonu laa ko araamale seen diggante ngir ak maanu tem. Nu boole noog ku mel ni Sëñ Tuubaa, boole noog jabootam gii nga xamante ni nii moom la nu suñ borom séddee. Bokk yi, ku amul dara da nga yafuus, waaye teg nañ ñu ci condition yuy tax ñu amee dara. Yóbbu nañ ñu ci barab yoo xamante ni nii ku fa yëngutu lu mu tuuti tuuti, sun borom barkeel ko. Ndax lan? Mooy barab yoo xam ne daa mucc ci nax-naxi àdduna, nga xam ne environnement ba set na, barabu jaamukaay Yàlla la. Te mag ñi waruñu woon suuf suñ mën a bayee, suuf su connecté wu ak bunti suñ borom yi la ñuy wër. Suñ borom daa may bunt yu tiim jaam ñi. Mag ñi loolu lañ doon wër, waaye waruñu woon suuf su neex a baye wala su neex a sàmme mbaa su barim ñax, déedéet. Wala boog du Sëñ Tuubaa ak waa këram boog. Kon nu doon lee góorgóorlu bu baax a baax ci ndigali suñ borom yi te bàyyi xel dee. Lu gaaw a gaaw la, lu gaaw gaaw a gaaw, loo xamante ajuwut ci ak wéradi.
Ab àpp la boo xamante ni nii ki ko yor waxu la àpp bi fu mu yem. Moo ko waraw dal la yem, da ngay dox ba mu yàgg rek mu ni kettet kepp. Te nit ñi mag moom fi mu ne nii lu sa dégg garaw garaw dañ lay suul continuer. Adduna moom du taxaw, dara du taxaw, dara lu fi nit rëy rëy dara joo fi mën a am, bis biñ la dencee balaa dellusiwaat nga dégg fi kuy ceetal ak kuy ngénte. Te yow moom lu waay mën a wax moom mooy sa lépp coupé na. Moo tax bii nii man lañu war a góorgóorlu ngir jëmbi Yàlla, jox lépp Yàlla. Dana jafe nag, waaye dañuy xeex ak suñ bakkan, xeex ak saytaane, xeex ak bànneex, jukki sa loxo ci àdduna. Boo bokk yi dëddu àdduna du dara lu dul lépp loo xamante ne nii soo ko defee bu ëllëgee mën na la indil jafe-jafe nga bàyyi ko, loolu dong ngay dëddu àdduna. Dëddu àdduna du lekk lu naqari, du sol lu tilim. Da ngay gis fii fi mu doon ko yor mbubb mu xotti ko ba pare gën a bëgg àdduna ñëpp. Gis koo xamante ni këram foo jaar jàll, waaye moo gën a bëgg àdduna ñëpp. Gis koo xam ne ab étage la yor, waaye xamewu ko ku mbaarum sàkket yëg ko. Gis koo xam ne lu seer a seer lay sol, oto bu baax lay sol, waaye xolam bi dara ci àdduna ni du def dara te Yàlla taxul. Sàmm du dara lu dul lu la mën a indil jafe-jafe bu ëllëgee nga génn ci, loolu dong ngay sàmm. Yooyu nag moom la ñuy jéem a jëmbat ci sunu bakkan, def ko ay ngànnaay, jaamoo ko Yàlla, ndax mooy ñu tax a mucc bu ëllëgee. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax ci jataay yu mel nii, góorgóorlu bu baax a baax ci xalaat yu mel nii nga xamante ne ni waxaalewuma suñu bopp, waaye dañ ci jariñ ñoo xamante ne ni fekkuñu leen fii, ak jariñaale ñoo xamante ne ni sunu gannaaw lañuy ñëw. Sëñ Tuubaa joxoon na soxna Faati Ja ak ñaan goo xam ne 40 lixlaas la guddi alxamis. Mu ne ko boo ko defee ba pare da nga naan yéene naa ko jullit ñi nga xamante ni ñoo ma jiitu woon, ak jullit ñi nga xamante ni maak ñoo ma bokk di dund, ak ñi nga xamante ni sama gannaaw la ñuy ñëw. Suñ borom defal leen ko seen téere yi. Nee na loolu dana tax bu ëllëgee képp ku la naan mooy toq ab àq, suñ borom danaa ko bàyyi ko, maa lay fay, ndax kii daa farlu woon bay defaale bokki jullitam yi nga xamante ni ñëwaguñ. Ndegam soxna Faati Ja lay wutal bunt bu mu jaare nag, parce que maag ñun ñi nga xam ne amuñu baay bu mel ni baay Faati Ja. Kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax. Noonu itam la amoon ci yeneen yépp. Julli gi ñu julli ab néew, muy guddi gi nga jëkk fanaan ci bàmmeel, wala moo xam yàgg na fa, Faatiya lay doon, ayatul kursi, alhaakumu takasur, 10 lixlaas ak benn. Danañ ko jullil ab néew guddi gi mu njëkk fanaan ci biir bàmmeel. Boo ko defalee rek ràmm nga ko. Su doon ko fa yàggit ba sa xel new itam, foo ko defee bu fekkoon ma ngi ciy jafe-jafe, suñu borom teggi na ko. Soo ko defalee ci sa bopp itam mucc nga. Yooyu yu am solo la te yu bare bari la yoo xamante ne ni mi ngi ci ndaxañ fi gaa yu baax yi. Li ñuy daj ci ab dërëm, buñ ko doon daj ci ay fàgguteef yoo xamante ni nuy musal la fii ak fële nu jëm, mbokk yi danañ mucc, waaye dana topp àdduna rek. Bu ko defee foofu lay wàccee sama kàddu, di ñaan suñ borom mu defal nu njëggal saahiran wa baatina, defal nu tawféex, gàttandu nu ci liggéey bi, yëngutu yi yëngutu suñ borom barkeel ko. Sëñ Moussa waxoon na sunu maam yi ni leen na war ngeen sant Yàlla, ndax boole naa leen ak ñoo xamante ni lu ngeen jëf lu mu tuuti tuuti ñu nangu jëf jëf. Kooku nag wax dëgg Yàlla wàccoon ak ñun, moo war a jéem a bari le. Waxoon itam ni sun borom du far day fay. Sun borom nee na du far day fay. Nee na jaam yi li ñuy def xejjub sun borom lañ koy jox. Xejj ba nag mooy xool lu mu ciy jàllale ak lu muy téye, lu mu jàllale sun borom fay loola. Noonu war na noo rus jëf ju jëfuwut ak ju manqué ak joo xamante ne ni tegiwut ci njàngalem sëriñ bi di jaar ci ay loxoom, ndax wóor na nu xejjub suñu borom la. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax, di fàttali bu baax a baax nag bisub Sëñ Tuubaa bii di ñëw ci kanam di ashrina muharram. Luñ ci daan sonn ren nan am pas-pasu ci yéene sonn ci lu ko ëpp. Buñ àggee ci 1446 jii lu jëm la Sëñ Tuubaa di am 100 at fee mu tëdd.
Loolu nag du lu ndaw. 100 ati Sëñ Tuubaa ci barab bee mu tëdd moom. Te mu doon wax ni su ma demee Tuubaa, lu ngeen tàmbalee ti dana àgg, waaye su ngeen yaafuusee ba dem ma Tuubaa, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Te 100 at yu ne tàmbali waatub dara la. Loolee ñu bañ caa doon ñu des gannaaw. Te lu xew ci diggante bi rek, dikk ga Sëñ Tuubaa dikk fee la. Bu Sëñ Tuubaa ñëwul woon Tuubaa, Tuubaa du mel ne. Bu Sëñ Tuubaa tëddul woon fee, Tuubaa du am baat. Yàlla xam ne bu Sëñ Tuubaa ne woon ci waneen dëkk ci dëkk yi ci biir Sénégal wala bu ko génn, baat bi Tuubaa am du ko am, nii mu nosoo du ko nosoo. Sëñ bi mooy sunu kiiraay ci nekkam nekk ci barab bale. Te loolu lépp ci loxoy Sëñ Muusaa la ko jaarale. Nu Tuubaa mën a mel ak fu mën a mujj, ndamal Sëñ Muusaa ak ku ca mën a yab sa loxo nag, ku mën a doon. Waaw, loolu nag war naa tax bis boobu bii nga xamante ni bisub Sëñ Tuubaa la buñ bokk ak ñëpp, waaye ñëpp bàyyee nu ko, ñu def ci ba koo xamante ni nii taxawoon nga ci ginnaaw di xoole, sa xel dana ne ci dabi, ndax Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal. Te fu fi dara nekk, fu mu fi mën a doon mooma, fu mu fi mën a doon rek, bu fa Sëñ Tuubaa jëlee la fa doon ay xotti kese fay des. Loolu nag war naa tax nu gën koo fonk, gën koo waajal bu baax a baax ca wàccaay yañ ko daan waajal. Du lu bees luñ cay defaat, waaye liñ ci doon def rek la ñuy gën a dolli ba mu gën a méngoo ak ka tëdd foofee. Noo ngi jéggalu bu baax a baax. Yal na suñu Borom boole dimbali, defal nu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.